Cant ak ngërëm ñeen na leen yéen ñi seetaan seen plateforme Syndicalisme TV. Mbokk yi, nees kiis njëkk ak yéen ci xibaar yi. Bokk na ci nag ëllëg ak jàmm nag ab manifestation boo xamante ni si njortees nañu ko nag waa coalition Yewwi Askan war ko amal. Mu nekk nag àllarba joo xamante ni boo moytu dina tàng, ndax waa Benno Bokk Yaakaar itam ne daal dinañu reporter ci boobule marche nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan nañu ko amal. Li ñu mel nag moo tax ñu bëri xalaat ne nag ni ki ëllëg ak jàmm réew mi mun naa yëngu, gannaaw nag ab manifestation boo xamante ni waa coalition Yewwi Askan daal namu nañ ko amal te amuñu benn ndogal di autorisation boo xamante ni kilifa yi jox nañ leen ko. Loolee nag daanaka ñu bëri àddinañ seen xalaat, gis ne nag doon na loo xamante ni si warta doon farata si gannaaw bi nga xamante ni askan wi ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni loolee la ñu waroon a wax te moo gën ci ñoom. Coow li dox ci diggante Madiambal Diagne ak juge Téliko nag, loolee nag jàpp leen ni ki 14 ci weeru juin bi la ñu xam ñoom ñaar nag ana ci kan rek la ñuy dal dee daan, gannaaw bi nga xamante ni si dal dinañ koy dàq. Ñoom nag coow doxoon seen diggante boobu ak léegi nag ñu nekk ci yëg ak wàcc ci kanamu yoon. Ni ki 14 daal la ñu war a leeral seenu mbir ci diggante Madiambal Diagne ak juge bi di Souleymane Téliko. Gannaaw ba ñu ko dàqee, lii de épreuve physique yi nag jàppale nag daanu ko amalaat. Loolee nag tukkee si yenn ci xibaar yi nga xamante jotee nañu ko. Baccalauréat atum 2022 boobee nag grève bi taxoon nag yenn ci école nag daal de fomm. Loolee nag jàppale nag ni ki alxames ji ñu dëgmal nag la ñu ko war a amalaat si réewum Sénégal yëpp nag. Li firnde nag épreuve yooyu nag daanu ko amalaat ci réewum Sénégal, comme ni ko yéenekaay yu bëri xëy fësale. Accident yi nag tàmbalewaat bëri lool nag ci réewum Sénégal, gannaaw bi amoon foofee ca Koussanar ba lu tolloo ko ñeenti doomi aadama ñàkk seen bakkan. Beneen l'accident ñu gis ko foofee ca diwaanu Touba, gannaaw ab 4x4 boo xamante ni si dafa yeboon ay élèves boo fees dell nag moo dal dee këpp nag laata benn doomi aadama di si ñàkk si bakkanam. Ñi des nag am si ay gaañu gaañu bëri nag ñu mujjee leen rawale ci l'hôpital foofee ca diwaanu ko Touba. Wax ci wàllum carburant, gannaaw nag dundu gu cher gi nag bu askan wi yëpp nag dëkk di ko jooy, leneen a ngi ni nag ndal na yokkaat di carburant bi nga xamante ni moom la ndaamaari di jëfandikoo. Loolee itam indiwaat na beneen ba xiin mii na ci jafe-jafe askan wi, gannaaw nag bi ñu nemee ko daal daanaka lu ëpp ci li ñu jëfandikoo daal dina xam wala sax yëg ab yokkute woo xamante ni jëm na ci njëg bi. Loolee itam tàmbali na askan wi di ci joyandi ngir rek saafara daal di ci am. Waaye nag lu ñeel wàllum paas yooyee nag gisaguñ leen loo xamante ni si daal dina see yokku. Ñu njort nag ndax fii ak ay fan yu néew ñooñee nag di sofoor si duñ yokk li nga xamante ni si moo di paas yooyu nekk ci transport bile. Wax ci tàggat yaram, éliminatoire Coupe d'Afrique 2023 bi war amee foofee ca réewum Côte d'Ivoire. Sénégal nag ñaareelu bëccëgam war ko football niki tey jii foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, diggéem ak réewum Rwanda. Ñoom nag nee nañu fi mu ne nii nag daanaka lépp yemb na. Niki ngoon ak jàmm ñu war a daa réewum Rwanda, gannaaw ba ñu daanee nag waa benn 3 bal ci 1 da ñetti biir nag doomu ko bambale gi di Sadio Mané daal di koy dugal. Tey itam ñu leen di xaarandi foofee ca stade ngir ñaareelu bëccëg ñaal éliminatoire Coupe d'Afrique CAN 2023 foofee ca réew ma Côte d'Ivoire. Cant ak ngërëm ñaan leen mbokk yi ñu safoo di ñu saataan di ñu déglu. Lii daal la ñu amoon yéen a yegg leen ko ci xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñuy programme. Jaa ngeen jëf.